Salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Télé Sénégal TV, dal leen ak jàmm. Tey ñu am mbégte ak kontaante, ñu ngi fii biir kër Ngaaka. Bu ñu nee biir kër Ngaaka nag, maanaam ki nga xamante ni moo ko sukk jur ci kër gi mu nekk, foofu la ñu nekk. Ñu toog ak ki nga xamante ni rakkam la, Yacine. Ñu war a waxtaan ak moom parce que avant mariage bi amoon nay coow, après mariage bi tamit ay coow judd na ci, parce que Sénégal la ñu nekk. Ku ne Sénégal wax dëkk boo xamante ni wax dafay yàgg. Yacine, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér waa Télé Sénégal.
Yacine, tey ñu ñëw seet si la en tant que sœur ci ki nga xamante ni moo di Ngaaka Blindé. Tey mu def mariage, ay coow juddu ci. Avant mariage bi ay coow amoon ci, après mariage bi ay coow amoon ci. Naka ngeen di dékkoo wax yooyu nga xamante ni yéen nga koy dégg ci Sénégalais yi?
Chaque fois ñi ngi dégg ay genre wax lu nekk, mais c'est normal parce que ñoom ñaar ñëpp ay artistes lañ. Wax ji moom c'est normal.
Wax ji c'est normal, mais yow naka nga koy dundee en tant que rakkam?
En tant que rakkam, man dinaa comprendre ni sama mag artiste la, sama jabar tamit artiste la. Man dinaa xam li ma xam bu baax, toog ak moom.
Léegi yow lan nga xam? Est-ce que doo ko wax sénégalais pour mu leer? Parce que wax ji am na ci loo xamante ni rafet na ci dégg-dégg, mais am na ci loo xamante ni rafetul ci dégg-dégg.
Parce que parfois nga dégg lu la neex, parfois nga dégg tamit lu la naqari. Parfois su ma duggee TikTok yi, damay gis benn commentaire mu wax wax boo xamante ni dina ma neex, mais parfois tamit dinaa gis loo xamante ni dina ma metti, mais duma ci mën dara parce que ñoom ay artistes lañ.
Mais naka ngeen koy dundee? Parce que ku ni Ngaaka wax Baye Fall gi nga xamante ni moo nekk ci moom, ku ni Fatel aussi mu doon xale boo xamante ni xamuñu ko ci affaire détail yoo xam yu ñàkk fayda, maanaam yi ñuy gis yenn jigéen ñi. Tey ci mariage bi mu amee, ñu dégg ni 3 mois avant le mariage, ki nga xamante ni moo di Fadel dafa wann lor, et que loolu doon loo xamante ni jaaxal na sénégalais yëpp nag, parce que tungu ñu teew ñuy nataal. Yéen xam ngeen seen doom, xam ngeen ki ngeen yor kan la.
Xam nañ suñu doom bu baax, te man tamit xam naa sama mag mooy kan. Te xam naa fi mu teg bëtam ak fi mu bëgg a yegg, xam naa ko. Doxul sax ci yooyu. Te nag Yàlla xam na lépp, nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla rek.
Non, Yàlla, oui, ma waxuma Yàlla xam na lépp, ndax Yàlla xam na lépp, moo gis lépp, xam na lépp. Mais waaw, mais yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk njaboot, maanaam Ngaaka doon sa mag, nga xam jikko yi nga xamante ni moom la ay waajuram def ci moom. Loolu bi ngeen ko déggee, parce que aussi tamit c'est écœurant, métti na ci xol, ñu ne Ngaaka dafa takk soxna soo xamante ni 3 mois avant le mariage ndaw si dafa wann lor. Loolu dafa naqari ci xol.
Du xàmme nañ ko wann lor ak ku wann lor.
Ah, man xàmmee ma ko wan lor de, yow moo ko xàmmee wax ma.
Xàmme nañ ko, du ku wann lor ak ku wann lor, du xàmme nañ ko.
Ñoom sénégalais yi ñoo ko xàmmee, ñoo ko xàmmee wax ko.
Ma ne nañ xool rek, incha Allah.
Mais amul lu ñu xool, yow yaa ñuy wax, parce que aussi tamit ñun. Amul.
Amul tamit.
Mais tey lan nga koy conseil en tant que jeune mu takk soxna, nekk ak moom ci biir këram, maanaam tey mu sori waajuram? Est-ce que sëy boobu ñaari xale rek wóor na ñu bàyyi leen ñuy gérer seen foyer?
Parce que loolu seen waajur moo ci d'accord ba pare, li tax ñu waral loolu. Te gis naa ni loolu tamit amul benn problème. Man daal li may wax, nañ leen bàyyi ñu sëy seen sëy. Man mii di njëkkeem comprendre naa, gorom tamit comprendre na.
Mais yéen njëkk yi des fois da ngeen di doy waar, da ngeen di dugg ci sëyu jàmbur di ko bousculer ba xale bi des fois mu ragal sax wala mu daw.
Ak i njëkkeem tamit ngay wax.
Mais njëkk yëpp a yem. Yow mii ku la gis ak say xeef nii ak ku la gis ak say xeef ak sa cheveux yi, sa njëkk yooyu nga njëkk yooyu nga may.
Déggoo ma de, ak i njëkkeem ngay wax. Fatel moom sama jabar la, ma femme à moi seule, kenn bokkul, déggoo ma de.
Mais sëy boo xamante ni yow yaa ngi toog sa biir kër, sa biir kër jëkkër, gisoo yaay, gisoo goro, lu dul dégganteeg téléphone. Te xam nga en général milieu showbiz dafa xaw a doon lu doy waar, maanaam sëy yi nga fi gis ñu takkoon leen yëpp, sëy yooyu yëpp tas na. Di ñaan nag bu Ngaaka moom ba bokk ci sëy yi nga xamante dañ koo takke ci aras.
Waaw, amiin.
Waaw, non, ñëwal ci question boobu, li waral sëy di tas, loo bëgg nga wax? Xoolal, xoolal, dama lay mbéj.
Li waral sëy di tas mooy nit ñi la, seen genre yi.
Waaw. Suñu genre yi.
Seen genre yi, yéen ñii.
Kii ba may sosal.
Yéen la di seen genre yi, yéen journalistes yi, yéen a ci boole leneen lu ci bokkul.
Lan lañ ciy boole lu ci bokkul?
Yéen ñii yéenay jël, bu dee li ndaw la def, yéen a koy jël gën koo magal.
Mais bu fekkee da ngeen def lu mag kay duñ.
Mosuñoo def, ñun mosuñoo def, ñun njëkkee moom war nañ ñoo jël teg ñu nii.
Mais Xam nga ki wax loolu du journaliste, c'est une présentatrice et que ma koy nuyu de passage. Xam nga moom la mu wax jékku-jékki rek wax ko, parce que daf ko am foo xamante ni foofu la ko déggee, wala mu am foo xamante ni foofu la ko fore. Maanaam moom day dem uti li nga xamante ni moo di information bu leer, daat koy indi. Moom mi nga xamante ni moo wax loolu, xam ne am na fu mu ko teg et que ni sama concert la boo xamante ni li muy def fenu ko, li muy def sàcc ko, li muy def loo xamante ni lu mu jàng la, lu mu miin la. Tey bu ñëwee wax loolu, xam na am na fu mu ko déggee, wala peut-être am na ku ko soufflé information boobu.
Sëy bi moom daal, incha Allah, yooyu yëpp du ci am. Yooyu yëpp te bu ñu leen bàyyee ñu sëy rek, Yooyu yëpp du ci am.
Mais yéen tamit mbokk yi ngeen bàyyi leen ñu sëy, parce que aussi tamit sëy dañ naan des fois taq-taq yi ci am ak lëndëm lëndëm ya, mbokk yi dañ ci da am mbokk yoo xamante ni des fois du ñu bëgg affaire bi am, wala am mbokk yoo xamante ni ku ni wax Ngaaka, est-ce que yaayam tànn la ko woon feneen wala bàjjenam xoolutoon beneen doom bu mu ko war a may, tey mu xëy ne Fatel. Te am na ñu bari ñoo xamante ni day nañ sëy bi dañoo xëy rek ne gis ne Ngaaka day takk soxna, ñu bari loolu lañ ci am. Yenn xaritam yi am na ñu koy wax.
Nañ jàpp lool rek.
Non, waxuma nañ jàpp loolu. Xam nga yow mënu ma fee toog nga door rakk nga, non, déglu ma, xoolal barke Modou Djili Fall, dama la yen boulon. Munu ma fee toog nga door rakk Ngaaka ba pare lu ñu wax nga naan ay Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura, gënoo ñu koo xam.
Ah waaw, mais buñ leen bàyyee rek ak seen sago dinañ sëy, te du bokk ak yeneen sëy yi ngay xam ni ay sëyu un mois 15 jours la ci, buñ leen bàyyee rek seen sago.
Mais ñooñu ñëpp bàyyi nañ leen ak seen sago, mais xam nga aussi tamit milieu bi dafa doy waar. Xam nga Ngaaka tamit dafa doon xale boo xamante ni xale yi dañ koo bëgg. Dama lay wax de, Ngaaka jigéen dañ koo topp de.
Waaw, loolu am na. Mais tamit sëyam ak Fatel moom la Yàlla tudd te moo am tamit.
Loolu de kenn mënu ci dara. Ñu gis bon après lune de miel bi, ah voilà, Ngaaka génn ci otoom, sénégalais yi ñu ci bari di wax ni Ngaaka dafa màndi. Am na ñoo xamante loolu lañ doon wax naan Ngaaka day màndi. Voilà, man moom lu may wax day leer. Man da sénégalais yi ñoo wax, man lu ma wax, mais sénégalais yi ñoo wax. Tey yow en tant que rakam.
Ngaaka de cigarette sax du ko tux, cigarette du ko tux. Peut-être na dañoo yor seen wax rek di wax comme li ma wax sànq rek, mbiru artiste moom moo def demee noonu. Lu ndaw loo def, lu mu ndaw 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 rek, nit ñi nañ ko wax, mais nañ ko bàyyi mu dund dundam, parce que fii ku nekk yaa ngi ak sa paam di lijjanti si yoo jàmbur. Nañ ko jéem a bàyyi nag mu dund dundam, ndax fii ku ne am nga lu la doy, am nga loo war a wax, waxoo ko. Peut-être nag moom li mu nekk nit ku siiw moo tax bu defee loo xamante ne lu ndaw la sax, après affaire bi Sénégal yëpp nañ ci jot, mais moom tux sax du ko def bay màndi.
Ah, loolu de yow bu fekkee yow yaay rakkam, yow bi nga xamante ni yaa ko gën a jege, nga ni Ngaaka du tux sàkkantuma la ak mandi, loolu moom lu ñuy confirmer la, parce que aussi tamit yaakaar naa ci kaw suuf dara jarul la ngay wax loo xamante ni amul. Mais tey naka ngay conseiller Ngaaka, parce que xale la, dugg ci sëy boo xamante ni coow li bari na lool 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 lool. Tey lan nga koy conseiller en tant que sa frère?
Xanaa di leen ñaanal rek, di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla musal leen ci cat, musiba, balaa, musal leen. Te yéen tamit foo leen tollu dee leen ñaanal rek, Yàlla baax na.
Ah, ñun koy bës la ñuy war ñaan gi ma ne danañ ah wax ji mënu cee ñàkk di. Ak seen maire bu bees bi, nu ngeen def ak moom?
Taxawaay yi waxu maire moo ñu fi indi wala waxu la?
Mais dañuy waxtaan, waxtaan bi lépp la ci la bokk. Ahmed Aïdara mooy seen maire bu bees bi.
Waaw, loolu am na, dafa leer.
Mais dafa mel ni géej waaye fi mu toll nii ñu ngi commencé lekk xaalis, parce que man ñi ma fi gis ñëpp seen biir yi dañoo rëy.
Yow da ngay laaj wala da ngaa bëgg a xam?
Kii ah kii.
Da ngay laaj wala da ngaa.
Non, damaa bëgg a xam, damaa bëgg a xam, parce que aussi tamit fal ngeen élection.
Changement ni mu commencé am nii.
Mais yéen seen koñ bi.
Gisoo loolu?
Non, gisuma loolu.
Non.
Fii daal changement bi fi gis mooy Ngaaka Blindé daal, koñ bi daal Ngaaka lañ wax.
Waaw, loolu moom am na, dafa leer. Ngaaka ba mu bëri doole.
Ku ne xam nañ Sénégal Dip mooy number one ci rappeurs yi. Ngaaka fan la placé wu? Ah, yow xam ah, kon yow sa mag deuxième nga ko def nii, sa mag moo.
Yàlla tere première.
Yow sa mag moo dàq rap Dip yow.
Ngaaka moo ko dàq rap.
Yow loolu fan nga ko teg?
Dafa leer, li may wax dama koo xam bu baax.
Mais njaago bi dafa aay de, njaago bi fi mu toll nii day suul ndaanaan de.
Kuy kooku?
Mais yow yaa ngi déglu Dip, xam nga li ma la wax.
Non, man xaw ma ko.
Xamoo Dip?
Non.
Ki tax sa mag nelawul.
Xaw ma ko de. Sama mag tamit gisuma kenn ko tere nelaw ci àddina.
Mais nga kii di ba ko teree dana nelaw.
Kuy kooku?
Njaago bi gone Grand Yoff gi.
Non, xaw ma ko.
Est-ce que mën nga ñu wax benn son Ngaaka boo mën?
Waaw.
Waxal ma xool.
Yéenee choisir boo leen bëgg rek.
Non, waxal rek wala neex.
Boo leen bëgg rek.
Jooy xool. Tey nga dee de, comme na ngay jaay bandi bandi lu accu eh si gil doo fi jox.
Xaawale sama yaay.
Sa yaay du fi ñëw de, sa yaay du ñëw. Mère boobu kay.
Bàyyiwoon leen ko rek wala ba leen ndax moom mën na
Mère boobu non, mère boobu gis naa ko stade, li Ngaaka bind yëpp mën na ko, du ma ko laal.
Bàyyi ba woon leen.
Non, waxal benn son Ngaaka rek.
Non, mën naa son yëpp, mais xam nga rek mooy loolu.
Wax non, waxal benn. Tey de Ngaaka de tey dina la gis tey. Ngaaka xam na ni mënoo benn son, loolu gàcce la ci yow. Eh, sigil fii. Su may paree di ko ne ko seen kër.
Nañ ma wax son buñ bëgg.
Non, waxal son bu la neex rek.
Eh, wax leen son bi.
Jooy xool lañ bëgg. Non, mais waxal benn son Ngaaka.
Naa ngeen wax son bi ngeen bëgg.
Papa Diop.
Yow mënoo wax ki King Baba bi gën a yomb sax, xale yi mën nañ ko. Yow loolu mënoo ko ci Ngaaka yow.
Non, mën naa ko.
Non, waxal.
Garaaw, nañ bàyyi noonu.
Voilà, di ko jaajëfal moom Ngaaka nag dina gis lii ndax moom rakkam la. Nee na son yëpp la nga yi Ngaaka way mën na ko, mais mënuñu cee wax benn son. Mais moom am naa yaakaar ni yaayam moom mu ko tàllee sama micro dina ma wax albumu Ngaaka yëpp, parce que mais moom dafa may faj, man maa ko bëggal sama bopp. Ayca soxna si, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di leen ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm, dolli leen sutura. Ba pare sénégalais tamit bàyyi wax ji, wax ji bëri na trop trop trop. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal tamit suñu équipe bi rek indi coupe bi fii, match bi jeex.
Incha Allah.
Incha Allah, ok.
Merci beaucoup la sœur de Ngaaka. Dégg ngeen wax ji nga xamante ni wax nañ ko, waaye nag bala ñoo génn ci kër gi danañ am keneen kuñ tàllal micro bi ku doy waar koo xamante ni war nañu wax ak moom, Abdou Saliou Seye, Télé Sénégal.